Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, di ko sàkku ci yéen, di leen ndokkel ci bis bu tedd bi nga xam ne guddi gi ñu jëm muy guddi gàmmu, nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane jamono, ci la leer feeñ, ci la dëgg feeñ, ci la lépp lu baax feeñ. Di ndokkeel ñépp, jul fu waaye nekk ci àdduna tey ab jullit la ci ndokkeel. Di ñaan sunu borom ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mu def jàmm ak tawfiix ci àdduna bépp ba mu daj fa ab jullit nekk rek, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Di leen siyaar bu baax nag, tey ñaan yool biñ ci séentu yépp ci màggal guddi gi sunu borom defal ñu ko, sunu borom fàcc suñuy aajo, defal ñu tawfiix ak ndimbal, may ñu ay fanu gudd, may ñu wér-gi-yaram, may ñu kàttan, may ñu ak tal, may ñu ak man, te lépp ñu jeexal ko ci lislaam. Di ñaan sunu borom ci ak mbaaxam ak tawfiixam ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yu tedd ya ridwanullahi alayhim ajmain, ci barkeb Sayyidina Abubakrin Siddiq, ci barkeb Sayyidina Umar ibn Xataab, ci barkeb Sayyidina Usmaan ibn Affan, ci barkeb Sayyidina Ali ibn Abi Talib ak mboolem saxaaba yépp. Sunu borom dolli ñu ak bëgg Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, dolli ñu ak bëgg Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ba nga xam ne lu ko waaye bañ ñu mën ko koo bëgg, lu ko waaye kontur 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 ñu mën ko ko nangul, lu ko waaye wan gannaaw ñu wan ko kanam, lu ko waaye bañ ñu bëgg ko ko, accepté ko, reconnaître ko ci yépp, te bëgg goog di yokk ba faaw. Yàlla na ko sunu borom defal te defal ko bépp jullit ak képp koo xam ne lislaam ñor na la. Ndax ku bëgg Yàlla ak yonente bi faaw nga bëgg Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Waaye naka noonu tamit ginnaaw sunu borom am na ñu ko bañ, yonente bi am ñu ko bañ, faaw Sëriñ Tuubaa am ñu ko bañ. Bañ googu nga xam ne moom la am ñu bañ Sëriñ Tuubaa nag, loolu ci kéemtaane Yàlla yi la bokk, ci sañ-sañu sunu borom. Saa boo gisee nit mu bañ Sëriñ Tuubaa wala mu weddi ko wala mu contre ko, loolu daf laa war a jàngal sañ-sañu sunu borom subhaanahu wa taala. Ndax Yàlla mi nga xam ne moo bind lépp, moom lépp, yilif lépp, am na ñu ko bañ. Li ko bañ kenn xamul nu mu toll, li mbindeef yi bari bari bari, li weddi sunu borom mu ëpp li gëm sunu borom. Wa inna kasiran min annaasi bi liqaai rabbihim la kaafiroon. Loolu ca sootu Ruum, sunu borom nee na li ëpp ci saa mbindeef yi gëmul na danañ dajeeg man ëllëg, dañ koo weddi. Kon nag yonente bi faaw am ñu ko weddi, faaw am ñu ko bañ. Sëriñ Tuubaa tamit noonu. Ndax tuuma yi ñu teg ci kaw sëriñ bi yépp, di ko teg ci ak njabootam, di ko teg ci waa sufiyanke yépp ak mboolem tariixa yi nekk ci réew mi, dafa bokk ci liy jàngale sañ-sañu sunu borom alxasiisul jabbaar al mutakabbir. Loolu sañ-sañu sunu borom lay wane. Ñi nga xam ne nangu ñoo jaamu Yàlla, dafay wane nguuru sunu borom gu màgg gi. Ndax Yàlla dafa rëy ba am saaru benn manifestation bu mu def boo xam ne dafa feeñ ba feeñ ci lépp, nga xam ne ku nekk yaa ngi koy jaamoo ci ab façon, ba am ñu koy jaamoo ci façon boo xam ne nanguwu ko. Ñooñu sañ-sañu sunu borom bi moo dal ci seen kaw, ñu koy jaamu far force. Moo tax Cheikh Abdul Karim il Jili wala Cheikh Muhyiddin Muhammad ibn al Arabi, boo gisee ñu bari den contre lool la, mooy ñoom dañoo gëm, dañoo dem ba gëm ne même ñi nekk ci église yi ak ñi nekk ci yeneen barab yi ci des muy yahudi yooyu, manifestation sunu borom bu màgg boobu nga xam ne moo dal ci seen kaw, moo tax ñu koy jaamoo ca façon boo xam ne weesu na, wala façon boo xam ne sunu borom nangul ko ci jaam, waaye nag sañ-sañ bee tax. Ndax almasihatul ilahiya du tege ci kaw dara te loolu amul. Waaw, du tege ci kaw dara, ndax kuntu an kanzan lam uxraf fa ahbabtu an uxrafa fa xalaqtul xalqa fa taxaraftu ilayhim fa bii yaarifuuna nii. Loolu suñu boroom dafa dem ba bëgg ñu xam ko, loolu waxin la, waaye Yàlla amul démb ak tey ak suba.
Moo tax saa boo gisee ko bañ nitu sunu boroom, dafa la war a fàttali sañ-sañu sunu boroom xasa wa jalla. Nga xam ne Yàlla ko kéemaane la. Man saa su ma gisee ko bañ Sëñ Tuubaa, damay xam ne Yàlla ko kéemaane la. Saa su ma gisee ko contre Sëñ Tuubaa, damay xam ne Yàlla ko kéemaane la. Ndax Yàlla ni mu toll, yonente bi toll noonu, Sëñ Tuubaa ñëw nekk ci ndigalul Yàlla, nekk ci njàngalem yonente bi, yonente bi jaral ko lépp, diine jaral ko lépp, am ku ko bañ, daf laa war a fàttali sañ-sañu suñu borom. Ndax njëkkewuñ ko ci moom. Ba bañ Yàlla amee, bañ yonente bi am la, lañ xam ne bañ Sëñ Tuubaa dana am. Waaye nag noonu lu ci suñu warteef mooy lu waay bañ Sëñ Tuubaa ñu bëgg ko ko, lu ko waay weddi ñu gëm ko ko, bu ko waay wanee ginnaaw ñu wan ko kanam, wan ko ndeyjoor ak càmmoñ wet yépp, bu ko waay contre ñu accepté ko, reconnaître ko. Loolu mooy sunu wàll, mooy wàll ab jullit. Bu ñu fàttalikoo ci ginnaaw histoire, en 2005 am na benn tubaab bu portoon plainte sunu boroom xasa wa jalla, alxaaliqul baari'ul musawwir lahu al asmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwa hasisul hakim. Yàlla mi bind lépp, bind planète yi, bind galaxie yi, bind àdduna, bind li ci biir, bind lépp. Nit di doomu aadama pelente sunu boroom xasa wa jalla en 2005. Waaw, kon su nit demee ba mën a pelente sunu boroom, loolu lum ñuy jàngal dëgër bopp doomu aadama. Waaye nag tamit nit su demee ba nitu Yàlla, lu ñuy jàngal sañ-sañu sunu boroom xasa wa jalla. Kon mbir mi lu simple la. Kon ñi koy bañ nañ ko continuer di bañ, ñu continuer di ko bëgg. Li fekk àddunaa ngi fiy nekk, kenn du fi nekk yow képp, nit ñëpp maasa bëgg la wala nit ñëpp maasa bañ la. Mu des nag nit mooy yàqu ci yàqu jikko, dem bay saaga nitu sunu borom wala di ko wax wax ju ñaaw. Loolu daf ñuy tegtal ña doon pelante sunu borom ak waa kër Haat ña waxoon Yàlla ne ko ëppoo ñu doole, mana asadu minna quwwatan. Waa kër Haat ña ba leen Yàlla joxee doole, ñu nekk ay ponkali nit, jox leen moyen muy wurus ak jama, jox leen alal, ñu dem ba dëkk suñu borom, xëy suba taxaw rek nee na ana kan moo nu ëpp doole. Awalam yaro anna la si xalaqahum huwa asadu minhum quwwatan wa aksaru ila axiril aaya. Waaw, Yàlla na xanaa gisul ne man mi leen bind maa leen ëpp doole. Kon loolu nit mooy yàqu, nit mooy dem ba yàqu wala dem ba xol bi baaxut. Yonent bi nee woon na nit dana dem ba xol bi yàqu yàqu goo xamee ne diis ku mën a réparer, mooy su demee ba bañ nitug Yàlla, mbaa mu contre nitug Yàlla, mbaa muy jël wax yu ñaaw di ko wax ci nitug sunu boroom, koo xam ne addunam gépp da ko sacrifier, di ko sacrifier ci jaamu Yàlla, ci tagg rasulullahi, ci dundal lislaam, joxe bakkanam, muy Cheikh Ahmadou Bamba. Suñ demee ba gis sagaru nit boo xam ne tekkiwul dara, koo xam ne amul lenn lu mu réussir ci àddina, nga xam ne réussirul dara, taxawulul dara, amul benn mbindeef bu muy jariñ. Ku mel noonu nag suñ ko gisee muy wax Sëriñ Tuubaa lu ñaaw, mbaa mu koy wax ak njabootam, ba dañuy war a loolu daf ñooy war a jàngal kimtaanu Yàlla sunu borom mi nga xam ne moo sàkk lépp, sàkk àdduna ak li ci biir ak yeneen yu ëpp àdduna. Dafa am yu bari umpale gu ko nit ñi umpale. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana nekk ca Màkka, yéefar yi di ko saaga ak di ko tafli. Waaw, di ko saaga ak di ko tafli. Benn waaye fekk na yonent bi mu toog ca wetu Kaaba ga, mu ñëw ne ko wan nañ mi isaa xawaa maa dala saaxibukum wa maa xawaa, ne ko gëm ma ko. Yonent bi ne ko xaa, mu saaga ko, tafli ko ci kanam ko toll ne yonent bi nga xam ne li Yàlla bind lépp moo ci gën. Salafis yi rek ñoom ñooy werante ndax yonent bi moo gën ci mbindeef Yàlla yi wala déet. Loolu salafis yi doon ko werante, ñoom dañoo ko werante. Ku dem nag bay werante ndax yonent bi moo gën ci li Yàlla bind wala déet, nga xam ne gëmoo ko yow, nanguwoo ko, kooku moom doon boo nangulee keneen mu jaaxal ma. Kon ñoom contre gi njëkkiwuñ ko ci Sëñ Tuubaa, njëkkiwuñ ko ci Sufiyanke yi, ci yonent bi lañ njëkk contre ndax moo gën ci mbindeef yi. Loolu seen problème la, waaw, seen problème la. Mu saaga yonent bi, tafli ko. Yonent bi daan ne allahumma sallit alay kalban min kilaabika.
Yàlla maa ngi lay ñaan, man de ëmma kàttan, waaye ci sa xaj yi benn nga xiirtal ko ci waa ji. Mu génn fa ànd ak baayam dem Saam. Te kii may wax kat yoroon na doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da caa yëmut ca loola, mu fasa doomi yonent bi. Mu génn fa di dem Saam di jënd marchandise, ba ñu sippee seeni bagage, gaynde ñëw fekk ko fa di ñëw muy randu. Gaa yi ne ko looy randu? Mu ne leen Muhammad ma nga ca Makka sallallahu alayhi wa sallam, man maa ko ci doole sallallahu alayhi wa sallam, moom Muhammad rek la wax, moo ma ñaanaloon lii. Gaynde gi ñëw ba agsi moom dagg bopp ba mu faatu. Yonent bi dañ ko daan fekk ca Kaaba ga, ñii jàpp fii, ñii jàpp fii ci kaala, ñu xerandi ko ba du mën a noyyi, ba Sayyiduna Abubakar Siddiq mooy jug jàpp ci kaala ga jooy bañ bàyyi ko. Dañ daan seet fi yonent bi jaar ñu fay teg ay ràbb ak ay xeer ak ay puso ngir ak ay dëkk ngir mu di ko jam. Dañ daan bàyyi ba mu togg ñu wut ay sébirit di ko sotti ci cinam, te moom la Yàlla yónni. Kon nag suñu demee ba ci jamono ji ñu toll, ay xale yu ndaw, waaw, adasaaw asnaan yu ndaw, xale yu ndaw nga xam ne amuñu xel, amuñu xam-xam, xamuñu àdduna, ñu teg leen ci internet bi ñuy saaga ku toll ni Sëñ Tuubaa, di saaga ak njabootam. Foofu la suñu xel war a dem. Sëñ Tuubaa da daan wax mag ñi ne leen li ngeen bëgg ku ko bëgg war na xeeb dee, ndax yéen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci lislaam. Te képp kuy taxaw di wax aw nit di la déglu, mursala ca nga ngay waxal. Kon nag xale yu ndaw yi ne ci internet bi, classe Moussa Camara Gueye ak kóosóor yooyu nga xam ne daa am ñoo xam ne daa am lu ñëmuut a wax, tax ñu def leen ci internet bi ñuy wax loola. Loola bu mu jaaxal kenn. Li am solo ci nit ki mooy mu xam ne lépp luñ bañ Sëñ Tuubaa ñoom mbaa ñu weddi ko, ñun danañ ko gëm, apprécier ko, bëgg ko, wormaal ko. Li feeg àddunaa ngi dox, li feeg am na ñuy bañ Sëñ Tuubaa di am ñu ko bëgg, li feeg am na ñu koy contre am ñu ko wóolu gëm ko ba àddunay tukki. Te lu ko contre nu mu mën di toll, li ko wóolu koy ëpp. Ñi weddi Sëñ Tuubaa nu ñu mën di toll, lim bay bëgg Sëñ Tuubaa mën na leen ay junni. Loolu rek am solo, ndax moom lu leer la jàngale, lu leer la fi def. Diir bi mu nekkee fii, gane jamono en 1852 ba 1927, dundam gépp da ko jox Yàlla, xalimaam gépp mu féetewoo tagg rasulullahi ak tagg suñu boroom ak kañ ko, ak julli ci yonent bi ak tagg alxuraan ak kañ leen. Amul leen lu mas a sàkku ci àddina, amul leen loo xam ne mas na ko jox bakkanam bii, déedéet, lépp da ko def ci dundal lislaam. Kooku nag suñu demee ba gis nit koo xamee ne taxawaloo dara ci àddina, amul benn mbindeef boo dimbali, amoo benn résultat ci àddina, na nga cosaanoo baaxul, kooku su taxawee di xas ko jëmm ju toll nii ci mbaax ak fii mu yegg, daf ñuy jàngal ne sunu boroom ku kiimaane la. Ndax Yàlla moomu sunu boroom mi moom lépp dañ koo plainte woon. Am na ñu génnoon ne dañuy fett Yàlla. Namrud Ibnu Kanxaan moo fi génnoon ne day rey sunu boroom. Yàlla kàttanal ko mu yar ay tan, defar leen ay kees, yéeg ci ne day dem ci asamaan sa. Waaw. Wa in kaada makruhum li tasula minhu aljibaala. Mu dem ba yàgg mu fett yi mu fett dil si taq deret, mu ne rey na sunu boroom. Waaye ginnaaw loolu am na kay. Mbonu nit mooy àgg foofu kay. Mbonu nit mooy àgg ci wax Sëñ Tuubaa lu ñaaw, mbaa di ko wax ak njabootam, mbaa di ko wax ahlu tasawuf. Te àdduna du yàgg-yàgg ba ay saaga wala ay xaste tekki dara ci àddina, wala xeex du tekki dara. Saaga, xaste ak wax lu ñaaw, àdduna du yàgg ba yooyu tekki dara, du yàgg-yàgg ba mu tekki dara. Kon nag yooyu moom du ngóora. Waaw, ngóora da ngay def ñu gis. Kabura maqtan inda llaahi an taqulu ma la taf'alun. Lépp looy wax na fekk nga mën koo def, waaye di wax te defoo, jëfoo amul njariñ. Da ngay jëf ñu gis. Ku fi wax nañ la laaj loola lislaam jaral. Waaye tamit ngay liggéeyal lislaam ci sa tey bakkan, ngay liggéeyal lislaam ci sa ruux, liggéeyal lislaam ci sa jëmm, pas ay financement. Maanaam koo xam dañ lay jox xaalis, bala ngaa liggéeyal lislaam dañ lay jox alal, bala ngaa bind ab téere dañ lay jox xaalis, kooku du liggéeyal lislaam.
Loolu lu ma doon précise, lu ma doon njëkk rek la ci waxtaan wi pour ñu bàyyi ko xel. Ñii nekk ci internet bi, ci réseaux sociaux yi, ci Twitter, ci TikTok, ci Facebook, ci WhatsApp, ci Instagram, ci Telegram, dégg nga, ak yeneen Snapchat yépp, di wax Sëñ Tuubaa yoonu murit ak ñeneen kilifa diine yi lu ñaaw ak di weddi gàmmoo yu mel noona, bu mu leen jaaxal. Loolu simple rek la. Yàlla moo njëkk a taxaw, moom moo njëkk a wax ne moom sunu borom li ëpp ci saa mbindeef yi gëmuñu ma. Waaye ginnaaw moom mbindeef yi am na ñu ko gëmul, ñi ko ëpp gëmuñ, li ko ëpp wa inna kasira mina naasi bi liqaa'i rabbihim la kaafiruun. Kon keneen taxul ñuy wax. Kon ku ñëw jaar ci yoon wi Yàlla bëgg, am ñu la weddee ka saaga sans problème. Ndax nit day àgg ci foo xam ne day toora joora, dañuy tudde toora joora. Waaw, yàmbare ba mënoo dara lu dul saaga ak necc kii yi. Waaye l'essentiel que ñu xam ne àdduna kenn mënu fee lëntal, kenn mënu fee wax lu loo xam ne mënuñu laa tontu. Loo fi wax mënees na koo tontu, loo fi lëntal mënees na koo leeral, loo fi yàq mënees na koo defar, ba keroog Yàlla di taxañ dëndëm bii duñu àtte ëllëg ca yawmal qiyaamatil akbar. Nañ ci bàyyi xel. Waaw, kon man de li feeg maa ngi dund, Sayyidina Omar radiyallahu anhu dafa daan bu masaana xëy ci yenn jamono day laajte ban pénc wala bañ koñ, ban mbedd, bañ quartier ñoo ko gën a bañ. Ñu ne ko quartier diw sàngam da dañ lay waxtaane ak nangam, mu dem yendu fa ngir nit bu mu ragal ko contre. Ndax lislaam dañ ko contrôle te gis nañ fi mu yegg. Lu Yàlla sàmm rek ak lu nar a am doole moom la ñuy contre. Ndax ñii fi nekk ñëpp di contre amuñu foon, dañoo xëy xëy ñëw rek di ñu contre, di dal ci suñ kaw, di saaga suñu sëriñ, di saaga kilifa yi, di xas tasawuf. Ñoom ñoo ko fi indi, waaye amu fi woon. Sénégal bu njëkk lépp benn bopp la, masala yëpp benn masala la. Min lay tontoo Bawal fii ci murid gi, soo demee Tiwaawan, boo demee Kawlax, boo demee Njaasaan, boo demee fële ca Omarien, mel ni masala la. Amutoon wuute, amutoon dara ci wet googu. Masala diine yëpp amul genn kër gu daan taxaw tamit di wax yii nga xam ne moom la gaa yi di wax léegi ci tasawuf wala ci sëriñ si. Kon Seydina Omar daf daan laaj ban koñ ñoo ma gën a bañ, ñu wax ko ko, mu dem yendu fa, ndax nit mënta ñàkk ko bañ. Dafa bokk ci kawteef yi sunu borom defal Sëñ Tuubaa, moom moo bind ci ay téeréem ne am na ñoo xam ne ni ma Yàlla def neexu leen, am na ñu ma bañ. Waaye nag lam ca teg lu leeral, tawaafa kullu man alay ankara hindal ilaahi wa nabi lan yuskara. Képp koo xam ne weddi nga ma, képp koo xam ne contre nga ma, bee demoon ba ca Kaaba ga di ko wër tamit, Yàlla du la gërëm, yonent bi du la gërëm. Loolu saaxir la, du baatin, pour mu leer. Ndax bañ ab jullit dafa xaraam, waaye rawat na ki ñëw bañub jullit ba pare di ko yéefarloo, waaye doyatul muy yëkkat ci aw làmmiñam lu ñaaw di ko wax, muy lu garaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koo ñëw ne ko diw sàngam de ku mën a julli la, mën a woor, mën a naafil, mën a def nangam, di lim lim, waaye aw làmmiñam lu ñaaw rek lay wax jullit ñi. Mu ne nee leen ko mi ngi dund fii ci àdduna, waaye këram ca sawara ëllëg ma ngi koy xaar. Ñu ñëw ne ko diw de moom farata yi dong lay def, du ca doole dara, waaye daa moom aw làmmiñam. Mu ne leen mi ngi dund fii ci àdduna, waaye këram ci àjjana ma ngi koy xaar. Waa seetal nga jël ay xale yu ndaw yu mel ne ñoom Moussa Camara, yow nga ne da ngay def daxwa, nga nekk Saxoodee baa nga nekk Sénégal, di ko jox ay faux de information. Même bu information yi wéroon tamit, amul droit di saaga kilifa, amul droit di saaga ay nit. Nga jël ñu mel noonu, jël ko mel ni Moustapha Cissé ci Italie, jël kaneen ak kaneen, jël Alpha ba ca Saxoodee, ñuy wax loo xam ne wérut. Exemple, Alpha Ba, yéen ñëpp dégg ngeen ko muy wax ne dafa am ku ko nettali na ko dafa am benn sëriñ boo xam ne dafa am ay cant, ñu tàngal ay mbanay kafe. Nee na sëriñ bi bàyyi ba guddi mu ànd ak soxnaam ñëw ci mbana kafe yi, génn awraam di ko yëngale mbana yi. Yéen loolu yan no maanaa awray nit daa mën a jote ak mbana ba di ko yëngal, rawat na bu dee mbana gu tàng, kafe gu tàng, loolu nan la mën a nekke? Mu ne mbana gu mu yëngal dem ci geneen mbana, xoolal loolu ba noppi di ko waat ci Yàlla. Xam nga nit buy wax sax war na wax loo xam day tolloog xel, tolloog mentalité doomu aadama. Wax ji mu bàyyi xel, maanaam war na tolloog xel ak dëgg, mais wax loo xam ne am munta ne.
Amul benn doomu aadama woo xam ne àgg na ci mën a jël awraam di yëngal ak mën a kafe, rawat na bu dee mën a ko kafe bu tàng. Te loolu Alpha Ba moo ko wax ba pare di ko giñ, ñëpp du ko seetaan. Kon fi saa si nit ñi dañoo war a yeewu, yor seen xel yi di xalaat. Même boo bokkul ci yoonu murit tamit war nga am xel di xalaat, même boo dund tasawuf war nga am xel di xalaat, jëfandikoo sa xam-xam. Moo tax ba Sëñ Tuubaa ne képp ku ma bañ boo demee ca Kaaba gi di ko wër Yàlla du ko nangu, yonent du ko nangu, mooy bañu jullit moo xaraam. Waaye rawoon na koo xam ne dundam gépp daf koo jox lislaam, loo xam ne boo ko laajee ay noonam sax ñu wax la ko, damaa jële ay jullit. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Mu am nag ay lëntal yu bari yuñ def, ndax bu Sëñ Tuubaa bindee ne am na ñu ma bañ, am na ñoo xam ne ma Yàlla def neexu leen, ñu dem ba yàgg ñuy dund ay téeméeri at di gis loola, lu mu ñuy jàngal ku am mayu Yàllaa ngi nii, koo xam ne lu mu la wax boo guddee fan da nga ko gis, lu mu bind ci loxoom bu sa bët jotee lawhul mahfuus nga teg ko ca. Waaye rawat na koo xam ne lim tagg alxuraan ci ay mbind, lim kañ sunu boroom ci màggaayam ak fooraayam ci ay mbind, waaye li mu tagg yonente bi ak ay salawaatu ci yonente bi muy une tonne. Waaye kooku ku ne xam ne dina jaral na ko. Bu noon seet tey ci àddina ku ëpp lu mu bind ci yonente bi Sëñ Tuubaa ngay jël, ku ëpp lu mu tagg alxuraan Sëñ Tuubaa ngay jël, ku ëpp lu mu tagg Yàlla Sëñ Tuubaa ngay jël. Kon yëpp da cee supérieur, da cee man. Teewul ñi ci des ñëpp ay jàmbaar lañ, ku ne liggéey nga, mais réalité du wax ko du dara. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan toog di wax baax baaxi Seydina Omar. Seydina Jibril ne ko su ma fi wàccoon ba saa di taxaw di la wax Omar ak mbaaxam ak yiwam ak li ko Yàlla dencal du ba saa taxaw du jeex. Mu ne waaye Omar loolu muy baax lépp benn yiw la ci baax baaxi Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Yonente bi li mu doon yonente bi yëpp teewul mu daan wax mbaaxi saxaaba yi, lim man ñëpp teewul mu daan wax seenu man-man ak seenu njàmbaar. Loolu rek lay tegtale. Kon suñu gisee kuy wax Sëñ Tuubaa lu ñaaw baa njabootam, nit ñi dañ leen a war a yee, ñu sensibiliser, te loolu ku ne dañ ci war a góorgóorlu. Amaa nag fekk ay nit comme lu mel ni yoonu murit nga dal ci seen kaw naan dañuy bokkaale, dañuy def nangam, dañuy def nangam. Bokkaale fu mu nekk dañ ko war a génne, dañ ko war a lijjanti wax ko. Waaye nag yow mi koy wax yaay kan? Yow mi naan ñoom diw yaay kan? Foo bàyyi ko? Ban tawxiid nga yor? Mbooloo mi nga bokk ñooy ñan ba noppi? Ndax bala ngay contre mbooloo day fekk yow sa mbooloo loolu amu fa. Mais ginnaaw li ñuy waxal mi ngi ci sa mbooloo, mi ngi ci sa téere sëriñ, demal lijjanti loola ba noppi. Doo yor ab góom fajoo ko ba noppi di jàmbat góomu jàmbur. Saw yaram di xesan ba noppi woo kooku naan diw yaramam day xesan. Mais diw bu dee yaramam di xesan nag te yow sa yaram di xesan, te ngaa wokk sa bos ba noppi. Ginnaaw ñoom diw moom la ca ñu ngi ko seen yaram way xesan ña ngi koy wokk ko su néew. Te benn xeet nation ci àddina boo xamee ne ñëpp dañoo maas jub amul ba Yàlla bindee suuf si ba tey, ba àdduna fellee ba tey, ba fi nit ñi nekk ba fii may waxee yéen, amul benn nation bu maase jub kocc ñëpp jub amul. Day am ñu ca baax lool, am ca ñuy jàdd yoon comme man, waaye ñuy tuub di regretter, Yàlla dinu baal, ak ñuy seet suñuy yàqu-yàqu ñu koy jéem a defar. Waaye ba mu des sa ñuy tuddee seen bopp salafiya muy wahabis yi. Wahabis yi ñoom amul kenn ci ñoom kuy taxaw di bonal ca lañ nekk wala da ca wax dara. Moom ñoom pour ñoom seen lépp baax na. Loolu amul, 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 amutoon sax ci jamono yonente bi. Yonente bi suñu borom nee na ko génneel ñoom diw. Atte yi lislaam wax yépp yu ci bari appliqué nañ ko ci jamono yonente bi salaay salaam. Jamono yonente bi dagg nañ fi loxo, boom nañ fi nit ngir ne daa rey nit, boom nañ fi nit ngir ne daa sàcc, ngir ne daa jaalo. Kon mbon moom amul benn jamono bu dul am. Waaye teewul jamono yenn saa ñi daan def lu bon lépp ñu leen daan atte ak di leen jéem a lijjanti ak yu mel noonu. Waaye salafi yi képp ñoom ñooy ñoo xam ñoom daal seen lépp baax na. Mais loolu ci xel nii mental xool leen ba xam mën naa nekk, amul, mënta ne. Amul kenn ci ñoom kuy taxaw di wax seeni sikk, te mboolem sikk suñu waxal waa tasawuf mi ngi ci ñoom téeméer. Man na ma leen ko waxee woon, ku ma indil benn sikk ci waa tasawuf, nee ma dañuy bokkaale, ma wan la yow say sëriñ ni ñuy bokkaalee. Nee ma dañuy naan sàngara, ma wan la say sëriñ ni ñuy naanee sàngara. Nee ma dañuy jël pon wala dorog, ma wan la say sëriñ ni ñu koy defee.
Nee ma dañuy def nangam bokkaale, moo la say sëriñ ni ñuy bokkaalee. Wan leen ñu ko, ñu wan leen ko. Wax buy wax da ngay am argument. Boo nee suñu sëriñ mokkaluñ alquran, indi preuve. Man ma indi la say preuve yi wane ne say sëriñ mokkaluñ alquran. Loolu rek la. Léegi nag loolu nag jërul coow, jërul xuloo, jërul xeex. Nekkal ci la nga nekk comme doy na la. Waaye nag bul ayibal nit, ndax ñi ngay ayibal, li nga leen di ayibale yaa ngi ciy def ay ton